Sénégalais seen souffrance. Mais lii benn acte bu ñu posé la. Pourtant yéen a ngi fàttaliku bi ñu nommé président Assemblée nationale bu bees bi, Amadou Mame Diop, lan laa wax? Di ngeen gis ay doxalin yu mën a indi ay njéggal ak ay baare yëgoo yoo xam ne loi bi day jàll comme lettre à la poste biir Assemblée nationale. Xam nga bii la loi doon na ëpp ëlëm nit ñi bu Aminata Touré nekkoon présidente Assemblée nationale, ñu bëgg a jàllale loi buy amnistier Karim Wade, dina doon lu paradoxal ci moom. Et Mimi xamoon na lu ñu ci doon wax. Point de presse am foofu laa doon xaar mu génn fa, mais pas fa ñu jiitu woon ñun di ay troisième mandat ak yu mel noonu, parce que xamoon nañu ni am na lu ñu bëgg ci wàllu changement ci wàllu politique. Et ñetti candidat yi am ci bi ñu xëccoo présidence Assemblée nationale ci côté opposition bi, ça fait partie du deal. Gis nga, amnistie bi mënut a ñàkk parce que du lu ñu tabax tey. Te booy waxtaan ak ñenn ñi ngay fortaatu ay xibaar ci biir politique gi, nga xam ne du lu ñu tabax tey.
Kon ndax Gloria bi ñu doon wër?
Du Gloria, ëpp na Gloria. Lii deal du siècle lay nekk. Deal du siècle. Nga xam ne day ànd ak day topp tout un règne ci benn pouvoir. Parce que tey bu ñu waxee Sénégal yi dañuy baal Karim Wade, dañ koy amnistie, kenn dut ko topp dara. Te Aminata Touré mi ko doon topp ba léegi waxuñu xaalis bi ñu nangu ci Karim Wade anamu. Ñu tuumaal Khalifa Sall nekk kilifa ak càcc, te ba léegi waxuñu li ñu ko doon tuumaal lu ñu ko nangoo ci moom. Am fu ñu leen xoj ci wàllu politique, am ay fipp yu am. Ñu xamal président Macky Sall ni ko ëllëgu Barthélémy Dias nekkul ci loxoom, parce que politiciens yi ku ñu waxee ñun sa ëllëgu politique mu ngi ci loxo Macky Sall. Am yeneen changement yi am, ñu ni wax na ministre bi yor wàllu justice pour mu def ay pexe pour amnistier Karim Wade. Du loolu la ñuy xaar. Xam nga lu ñuy xaar ci wàllu yoon? Moom Macky Sall mu xam ne def na ñaari mandat. Benn bi ci des mooy bu weesoo ñaari mandat am, mu xam ni gouvernement de combat bi mu annoncé nit ñi du lii leen doon xaar, muy ay jeu ci wàllu politique ak ay deal ci wàllu politique. Xam nga lu ñuy xaar? Souffrance su Sénégalais bu ñu xësee déclenché dossier yii nii, mooy fàtte nañu bépp coono. 17 mesures yi mu jëloon nii daal dinañ koy gas suul, dootul am benn njëriñ. Sénégal yi dund ci souffrance ak coono bi ñu doon jànkuwanteel, alors que lépp c'est planifié, ñoom ñoo ko def. Mais deal du siècle lay nekk.
Mu ngoog, laataa maa ñëw ci Léopold Tomba, Mansour, yëf yi du yow képp la bettul, ndaxte keneen mu di kon njiitu mouvement Gëm Sa Bopp, moom itam àddu woon na ca, daal di xamle ni kon amnistie ci Karim Wade ak kile di Khalifa Babacar Sall ci lu yàggul dara moom mooy li nga xamante ne moom la président Macky Sall di waajal ngir def ko. Mu daal di koy wax ci entretien boo xamante ne sekkoon na ko ak suñu confrères yi nekk fële ci Seneweb. Laata élément bi di yemb, Léopold, yow itam sa xalaat ci li ni mel tey. Kon Léopold, nga may ma tuuti rek ñu dem xooli njiitu mouvement Gëm Sa Bopp, dellu si waat.
Bon bon, il faut ñu nangu ne suñu justice la. Nit ñi animer justice ñoo war a jël seen responsabilité pour la ñu war a def ñu doxal ko. Mais man li ma jàpp mooy Karim Wade dafa demander révision procès. Dégguma it fenn fu Khalifa Sall waxe ne nañu ko amnistier wala mu ñaan ko. Man dégguma ko. Ma bokkit ci Sénégalais yi gëm ne waruñu créer benn immunité pour les politiciens, parce que bu fekkee ne tey politiciens yi mën nañoo am sañ-sañ luubal alalu réew mi, sàcc alalu réew mi, utiliser alalu réew mi ci nu mu leen neexe, après ñoom ci seen biir ñu ragalante ginnaaw amnistiente, mais bu boobaa dañuy créer benn, à la limite benn genre immunité pour ces politiciens là.
Lu mu doon séntu, lu mu gisoon Léopold Tomba, waaye bu ñu dégloo ay kàddoom, li ni mel su amee précédent bu dangereux lay doon.
Waaw, day mel ni peut-être que Macky Sall, xam nga, ba léegi ba moment bu may wax nii, il est le maître du jeu. Xam nga fu mu bugg, lu mu bugg actuellement, c'est une reconfiguration de la classe politique. C'est-à-dire que demoon na ba nga xam ne tey jii ñi nga doon dégg mooy Sonko, mooy ñi nga xam ne ñii ak ñii ak ñii. Mais tey jii dafa mel ni dafay gën a yaatal géew gi.
Yaatal géew gi mooy bàyyi Khalifa Sall léegi mën na présenté wu, Karim Wade tamit mën naa présenté wu. Donc ça veut dire que y a une reconfiguration. Léegi ñiy jiboo woon ba nga xam ne dañu nekkoon ci benn maanaam coalition, la plupart du temps dina am féewaloo, parce que féewaloo bi mooy lan? Karim Wade moom visé wul lenn lu dul présidence de la République. Khalifa Sall tamit visé wul lenn lu dul présidence de la République. Donc ku ci dem dafa ku ci nekk nag da ngay dem ak yow sa allure bopp. Kan ci ñooñu nga xam ne dañ leen bàyyi ñu amnistier leen mooy ñëw taxaw ne damay toppi coalition bi fi nekkoon? Déedéet, ku ci nekk bopp sa bopp la. Donc day am une reconfiguration de la classe politique. Macky Sall nag entre temps, parce que moom mi ngi ak coalition, mais moom son désir actuellement, li ma gis nii, dafa mel ni, c'est-à-dire dafa bëgg a casser la dynamique unitaire bi am ci biir coalition boobu nga xam ne ni Sonko mu ko jiite. Donc c'est extrêmement ça, parce que pour moom, en réalité, c'est que dafa am ay calcul yoo xam ne ni ñi ngi ci suuf yoo xam ne ni ñun xamaguñu ko. Waaye bu demee ba law ba génn ci biti, dinañu xam lan la. Mais xam naa ne amnistie bi, ce n'est pas venu par zéro. Non, non, am na ay ndëgg sërëx yi ci nekk yoo xam ne ni tôt ou tard dinañ mën a xam li tax, parce que yàgg nañ koo topp naan ko na amnistie Karim mu bañ, na amnistie Khalifa Sall mu bañ. Mais bu xaaree ba tey jii nga xam ne langue gi dafa commencé tar ba am bouillonnement, donc li mu mën a def rek mooy yaatal géew gi. Bu yaatalee géew gi, su boobaa nag moom il peut être le maître du jeu.
Mu ngoog Léopold, ñu wéy nag ci xibaar yi. Ñu ngi leen ko doon wax ni ki sànq, di leen fàttali accident bu metti bi amoon démb booy génn Ngexoox, lu tolloog 7 doomu aadama ñàkkoon ci seen bakkan. Ay waxtu képp la ñu ci teg biig beneen accident am, lu tolloog 9 doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Ab kon beneen oto bu xamante ne dafa doon ñëw fii ci Ndakaaru moom moo mbëkkante ak oto bu jógee diwaanu Touba, benn sept place. Accident bi am ci 10 waxtu ci guddi diggante Sinthiou Malem ak commune bu Koussanar. Ñoo ànd ci ak réaction bu gouverneur bu Tambacounda di Oumar Mamadou Baldé.
Waaw, dëgg-dëgg accident bu metti la bu xew un peu avant 22 heures ci zone bu jege Koussanar, 5 kilomètres de Koussanar, ci àll bi la. Ci li ñu njëkk a gum wax, benn bus bu jóge Tamba doon dem Dakar moo tase ak benn sept places bu jóge woon Touba di ñëw Tambacounda. Bilan bi nag metti na lool, diis na.
Mu ngoog, yëf yi yamu fa, ndax tey ci suba itam ab citerne bu camion moom moo daanu ci kaw ab taxi. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir taxi bi, muy chauffeur bi ak cliente ba mu yeboon, dañoo ñàkk seen bakkan ci saa si. Ñoo ci ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck, suñu correspondant ci diwaanu Rufisque.
Ñaar ñu ñàkk seeni bakken, kenn ki amee ay gaañu gaañu, mooy bilan accident bi ñu nemmeeku ci route nationale numéro 1 bi ci fatolox mbaaw di benn citerne moo daanu ci kaw benn taxi. Ñaar ña nekkoon ca taxi bi moom dañ.